Gisee Bour Gueweul Dakar Actu?
Ah oui, di ko rafetlu rek, di xam ni xam nga site yëpp benn la, parce que information bi xam nga pour ñëpp la. Ba tax na fu waay nekk rek, xam nga ji foofu fulaak fayda jom, xam nga lépp benn daal pour man yow.
Nooy préparer sa combat?
Waaw, xam nga rek, comme affaire yi des na, ñoo ngi ci entraînement yi comme niñ ci nekkee woon rek, xam nga. Waaw, di maintien, xam nga, xaar affaire yi gën a jege, xam nga, ñu def plan de travail bi. Mais daal ñoo ngi job comme d'habitude rek ah.
Mais combat bi, est-ce que mën nañu am certitude ni taxaw na à 100 %? Parce que ñu ci bëri ñu ngi dute wu lool ndax affiché gu leen benn yoon.
Waaw, lu ci am rek ñëpp nañ ko yëgandoo comme ni ñu wax isam la. Kaddu gi dama xëy dama toog fii di wax rek, mais kaddu yi am na ko ko yor, xam nga, koo xam ne mooy suma lamine lu mel ci yooyu noonu, chaque fois moom moo ci njëkk a génn. Ba tax na man daal maa ngi sumay entraînement. Waaw, toujours ah, comme ni ñu koy defee. Non, pare nañ parce que ñoo ci entraînement yi chaque jour, yàgg na depuis, xam nga, bàyyiwuñ benn yoon suñ loxo. Ñu ñaan Yàlla rek lépp lu gën ci ñun rek Yàlla defal ñu ko, incha Allah.
Combat bi combat bu la ñor la, Modou, combat bu la ñor a ñor, parce que dañ koy gis même ci communication.
Yàlla baax na daal. Nit ki lépp looy dugg rek da laa war a ñor, que mooy sa liggéey. Lépp luy dugg da nga ci war a def fulla ak fayda, comme ni ma la man yaawu jaal ak Bombardier laa yemale su may bëre ñoom. Ku ci ne li ma war ci làmb naa ko def daal waaw.
Modou, dernière question. Am na combat bi yom le 28 di combat bu royal, ñaari adversaire yëpp nga bëre ak ñoom, kenn ki di Bombardier, kenn ki di Eumeu Sène. Modou, naka la gisee combat bu?
Waaw, combat la, combat bu neex lay doon, xam nga, ñoom ñaar ku ci nekk bëri na ak moom, xam nga, ku ci nekk am nga qualité bu wér. Làmb la daal, te dañuy wax làmb daa wuyoo turam. Des fois da ngay làmb daj, des fois doo daj dara, mais daal loo ci mën a xam, combat bu neex lay doon daal, incha Allah.
Door ci tànk amul ci lamb. Papis a ngi fayu. Tey laay xam Adja, est-ce que Papis technicien la? Tey laa ci xam dara. Attention Papis, Papis, Modou Lo buddi Papis mënul nekk. Papis mënoo ko buddi Papis. Eh, laa ilaaha illallah.